Ñu jotoon teg seen loxo ci yooyu la événement. Daanaka mën naa jël exemple ci yow. Yow aussi daanaka bokk nga ci li nga xam ne moom mooy ancien détenu. Yéen aussi ngeen di xaar nu amal leen li nga xam ne nag moo di justice, ndax yaa ngi ko juñu sànq, bëri na ay Sénégalais yoo xam ni nekk ay ndaw, teg na leen loxo lu tolloog 5 weer wala li nga xam nag moo di ab at, danoo xëy rek libéré leen te kenn xamul li nga xam nag moo di seen situation tey. Point boobu, lan ngay xaar comme avancé ci li nga xam nag moo di nguur gu yees gi, rawatina ki nga xam moo di Premier ministre Ousmane Sonko?
Ah, xam nga, comme dañ ne moom defoon na amnistie. Bàyyi na leen te amnistie bi leer la xam doy na. Bi ñu defee seen amnistie, seen caaxaan yooyu, amnistie, yow ki nga xam ne yaa ko jàpp, jaay ko doole, tëj ko. Kooku bu amnistie am, moom moo la war a moom moo la war a wax ne man dama d'accord naa la baal. Mais yow yaa ko jàpp, te ñi leen jàpp itam illégal la leen jàppee. Ndax liñ doon kii mooy seen i droit lañ doon xeex. Amul, am na ci ñoo xam ne seen place la ñu fekk jàpp leen. Am na ñoo xam ne photo Ousmane Sonko la leen jàppee. Am na ñoo xam ne bracelet Pastef la leen jàppee. Tëj leen un an. Kooku boo ko loo koy baal, lan nga koy amnistie? Kooku boo koy amnistie, lan nga koy amnistie? Ak ki nga xam ne moo jël moo moom lañ fekk dóor ko bal mu dee, kooku boo koy amnistie, nan nga koy amnistie? Ki tooñ kay moo war a baale, mais yow mi tooñ waroo baale.
Vraiment.
Yow mi nga xam ne yaa tooñ, waroo toog ne man kat maa ngi leen di baal. Loi amnistie boobu la ko président Ousmane Sonko waxoon ne ko yow yaa fexe ba tëj ma. Ñi nga tëj ñëpp yaa xam, yaa fexe ba tëj leen. Ni nga def ba tëj leen, fexe def ko ba génne leen. Mënoon na leen génne, ndax ba vague bi ñu njëkk a génne, man am na 500 personnes yoo xam ne bi ñu leen di génne, dañ leen a génne boo te amnistie amul. Est-ce que loolu léegi nag après bi mu demee xam ne léegi su bàyyee nañ bañ pare deful amnistie bi, ëllëg mën nañ koo toppaat ci loi boobu. Mais dafa xam ne sàcc bu du raw jàq ko jëru yàq ay nelaw. Amnistie bu moom bu ci président Ousmane Sonko wax na ko bërki avant-hier, nee na leen liñ ma def mën naa koo baale. Mooy la ko Adji Sarr ji ñoo nag yeneen ak yeneen yu ñàkk fayda yooyu ba taal ci dëkk bi, rey ci ay nit. Ak Mame Mbaye Niang ak yooyo, mën na ko baal. Mais am na loo xam ne nii moom moomu ko.
Askan wee ko moom.
Ndax nit ki nag booy baale dañ naan baax ci sa alal, ñeme ci sa der. Booy baale da ngay baale loo moom. Léegi nag comme population bi moom ak ñeneen ñi nga xam ne d'accord nañu baale. Ah, nañ teg justice, ministre de la justice na daal di jël ay responsabilités. Ndax ñun loi amnistie boobu tey su fekkoon dañ ko def référendum, du jàll. Buñ ko defoon référendum du jàll. Ñoo jël seen ay député assemblée nationale, yóbbu ko assemblée nationale, woote ko ne defal nañ amnistie. Kan lay amnistie? Daal di génne nit ñi. Moo tax am réew kenn du ko caaxaane. Li gën a bon ci àddina mooy mag muy fo. Ndax Yàlla daf ne wa maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahumaa laa'ibiina. Binduma asamaan ak suuf ngir fo. Wa maa xalaqnaahumaa illaa bil haqqi. Dama bind, binduma leen lu dëgg. Waaye jox la am réew, jox la doole, jox la lépp, nga jël di fo, di ubbi ay dossier politique, di rey ay nit, di teg ay dossier complot, di rey ay nit. Kooku ko def haute trahison. Macky Sall tey jii ci tey dañ ko war na jël mu ñëwaat. Xam nga dañoo ko jël mu ñëwaat? Moom li gën a sedd ci moom, moom na jébbal boppam justice. Bu jébbal boppam justice, ñu wàcc ko noonu rek, day jeex, day misère ba faatu. Nattu suñ borom li gën a bon mooy ñu attale ci nga def lu bon. Ñu attale ci àddina bi. Bu ñu la attale àddina bi, dana la topp, di la topp, di la topp ba koroog yowmal xiyaamatul akbar. Ndax ñi rey mooy premier responsable ak ñi ko jàppaleen, ay Antoine Félix Diome, ay Maham Diallo, ay Mamadou Seck, ñun ñëpp responsable yi ñu jëloon ci dossier bii ba nit ñi di ci dee. Bañ koy jël xamoon nañ ne nit ñi dañuy dee. Maham Diallo bi ñu ko jox dossier Adji Sarr bi, xamoon na ne insha Allahu taala dossier bi ñu bëri mën nañ ci ñàkk seen bakkan. Maham Diallo xamoon na ne dossier bi ñu bëree bare mën nañ ñàkk seen bakkan ci dossier caaxaan boobu. Léegi nag comme léegi Yàlla dogal na demee na noonu, ah léegi nañ seet rek. Bu fekkee ne justice mën na ubbi dossier, ministre de la justice toog na bañ installé teg fi yeneen juge comme ni ko président Sonko waxee. Ah, ñu teg yeneen juge, ñu ak ñu ubbi dossier boobu, ku ci seet ku ci amoon responsabilité, ah ñu cité la ne yow kat responsabilité bi yaa ko ci amoon. Ndax fi mu toll nii nii am na yenn écho yu commencé génn, xam nañ ñi nga xam ne ni bokk nañ ci. Man fi mu toll nii mën naa la jox liste boo xam ne mën naa la 10 personnes yi ñi responsable yi ci gën a ñoom ñoo ko def. Mën naa la jox 10 personnes, mais nag loolu bu ñu demee ba ca kanam, ba ñu ubbi dossier bi, dinañ ci wax.
Absolument.
Mën naa la wax 10 personnes yoo xam ne nii ku ci nekk xam nañ fi nga reyee ak noo reyee, fi nga reyee ak noo reyee, ak jour boobu kan moom monté woon, ak ñi doon joxe ordre yi ak fu ñu ko joxe. Ñu ngi ci am commencé am enquête, te enquête yooyu ubbi dossier rek moo tax man ko teg ci taabal ji.
Kon am nga yaakaar, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, dossier bi nga xam ne mooy dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji ak François Mancabou mu dina leer?
Yooyu yëpp, man mii laay wax. Bis bu ñu ubbee enquête ba dugg ci, incha Allah dinaa am yu ñu ci waxee, ndax ñun dañoo dëkk ci dëkk bi, ñu nekk fi, ñoom itam ñu nekk fi, yor dëkk bi, am ay patriotes, am ay Sénégalais yoo xam ne ni ay républicains lañ, àndoon ak ñoom, xam ñi doon def sale boulot te ñoom ànduñ ci. Mais li tax ñoom mënuñoo a wax, mënuñoo a kii, comme nañ dañuy bañ def leen comme ni ñu def Fulbert Sambou. Te de jamono Macky Sall, même boo nekkoon officier, xam ne lii ñu ngi demee nii, ñi moo ko wax. Ndax capitaine Touré dafa am sens, capitaine Omar Touré bu muy daw dem Touba dafa am sens. Fi mu ko bëggoon a jaarale dossier bi mu procureur Bassirou Guèye, fi mu bëggoon mu jaar, su fa jaaroon. Mais bu mu demee ba xam ne léegi mu ngi ci dansé, dafa daw dem Touba. Ne ni ñu def Fulbert Sambou ak capitaine Touré noonu, ak kii ak Didier Badji. Noonu lañ ko doon def, dañ ko doon rey, ndax booba amoon nañ am ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi di jël seen responsabilité. Li Macky Sall bëgg def, nañ ko ko defal. Ñi nga xam ne ay service secret lañ, ku ci xam ne ni leer na la yow li ñu lay def loolu nanguwoo ko, sa bakkan wañ ci xottu gerte. Surtout ñi nga xam ne xamoon nañ secret yi ci biir, am na ci ñoo xam ne rëcc nañ bàyyi, mais bi demee ba affaire bi jeex, am na yoo commencé génn, te yooyu génn nag, bés bu ñu ubbee enquête bi rek, ku ci ñi ci nekk xam ngeen ko. Man ñi may wax 10 personnes yi nga am na ci 10 personnes, ñooñu xam nañ liñ def, xam nañ fu ñu ko defee ak xam nañ nañ ko def. Fii ci gaar bi, TER bi. Ñaari xale, kenn ki mag ji ak rakk ji dañoo ànd di manifester. Bu ñu leen jàppee, dugal leen ci kii bi, kenn ki dañ ko dóor ba mu sedd guy, ñu dóor rakk ji, dañ ko dóor ba mu dee, ba mu faatu ci kanamam.
Ci gaaru Colobane bi.
Ci gaaru, déedéet, gaaru Tëngéej.
Bu Dakar bi wala bu Tëngéej bi?
Bu Tëngéej bi. Dañ ko dóor ba mu dee. Xam nga rakk ji nu ñu ko def? Bu ñu ko jàppee, dañ ko jël, jàpp ko, yóbbu ko chambre 14. Rakk ji chambre 14 la entré. Ma toog, ñu génn cour, fekk ba man bi ma kii damaa jiwoon chambre 25, ñu yóbbu ma chambre 15. Chambre 15 ak 14 ñoo jàkkaarloo. Bi ñu dikkee, ñu génn cour, moo koy laaj, mu ne man sama mag de dañ ko dóor ba mu dee ci sama kanam. Dañ ko dóor, gendarme dañ ko dóor ba mu dee. Ba mu dee ci kanamam. Ñu jàpp ji rek ji, tëj ko, yóbbu ko sa kii. Am na benn xale boo xam ne nii mu ngi woon chambre 13, chambre 13. Xale bi, bi ñu ko jàppee, dañ koy diri ginnaaw bi nii. Am na fa lu mat presque weer woo xam ne ginnaaw gi yépp dafa dagg xonk, ndax policier dañ ko jàpp di ko diri ci télé bi. Bi muy ñëw Rebeuss, ginnaaw gi yëpp dafa dagg xonk. Massour Diallo mu ngi may dégg. Massour Diallo bu Rebeuss mu ngi may dégg, xam na xale bi daana ko faj. Dañ koo jàpp ci télé bi ak yaram noonu. Xëcc ko di ko tëri daw, oto bi daw, ñu koy diri ba xale bi ginnaaw gi xonk cor. Massour Diallo xam na ko, ñëpp xam nañ ko. Ñi nga xam ne ñooy ay garde pénitentiaire ak prison yi ma nekkoon diggante mars 11, mois de mars 11 ba mois de juin bi le premier, ña ma fa fekk xam nañ xale bi, man xam naa xale bi. Te kooku nekkul ne moom kenn la. Am na ñoo xam ne dañoo damm seen tànk yi, am na ñoo xam ne dañoo damm seen loxo yi, am na ñoo xam ne dañ leen a dóor ba mënuñoo toog. Te loolu gendarmerie bi moo ko def. Te gendarmerie bi mu koy def, kan moo nekkoon général? Moo nekkoon général bi Moussa Fall. Xam na ci lépp. Gis nga li ñu doon def ci gendarmerie, man bi ñu ma jàppee garde à vue, man Ibrahima Gueye, yóbbu nañu ma garde à vue, ma am 2 jours ma fanaan central. Beneen yoon bi ñu dikkee sama RP, sama retour de parquet, maa ngi ko def police Point E, police Point E bi. Toog nañ fa nii, benn policier fekk ñu toog nii, bu ñu ma yóbbee garde à vue, mu dal di jël, fekk ñu tëdd nii bay tëdd nelaw ci guddi gi. Mu jël sewo ndox bu sedd guy, sotti ñu ko, saaga saaga ndey. Maa ngi tëdd, fekk ñun fekk viol la bu ndaw la, mooy bu Point E bi. Police Point E bi, viol la bu bi féete droite. Fa lañ toog, fa lañu ñun fa lañu yóbbuwoon sama troisième jour RP. Fa lañ ma yóbbu, ndax booba central daf fees, ñu yóbbu ma Point E. Soo ndox lañ jël bu sedd guy, fekk ñu tëdd nelaw ci guddi, mu sotti ñu ko, ñu tooy xëpp. May wax ak moom, ma ne ko: "Yow, li ngay def jëfi lan la?" Yenn booy commencé déconner, fekk guddi goo dañu ko sotti ba mu tooy xëpp. Wallaahi la police bi monté, mu dana ma dégg, police bi monté ci Point E ci guddi goo ne ko: "Yow, lii amoo ci droit def. Pourquoi man maay garder lii ngay def nii ak ñii ay nit lañ te yow dañ la ko dénk rek, pourquoi nga leen di sotti ndox?" Muy saagay ndey, xale bi di saaga ndey. Ma ne ko: "Yow, seen xamadi gi ngeen xamadi ak seen li ngeen def, seen formation coloniale yi ngeen ko formé." Koroog lu ne wax naa ko. Fekk ñun ñu def garde à vue, attee guñ leen, ñu nekk présomption d'innocence. Xamaguñ liñ def, liñ leen wax ñoo ko def, xamagoo dañ leen defeere, xamoo duñ leen defeere.
Ñu def leen garde à vue, nga jël siwoom ndox ñuy tëdd di nelaw, nga sotti leen ko bañ tooy. Sama yaram korog, sama mbubb bi dama ko summi, sotti ñu ndox mu tooy xépp, siwoom ndox bu fees dell la jël sotti ñu ko fii ci mars 2021.
Loolu ci garde à vue bi la.
Ci garde à vue bi.
Léegi tey jii ba nu demee ba nu mandat dépôt leen, lan ngeen dundaat encore foofu ci biir prison bi?
Léegi loolu amul encore. Gis nga ñi ñu jàppoon, xale yi ñu jàppoon, def leen garde à vue, kenn ku ci sa mbokk ñemee gis amul. Avocat yi sax am na ñoo xam ne avocat yi daawuñu leen gis.
Bu ñëwee leen seet da leen di bañ wala.
Ndax amul tax ñi dañu leen dóor toj seen bopp yi, ñi ñu dem seen loxo yi, ñi mënuñoo dox. Moo tax kenn ku nekk garde à vue yi sa mbokk gis la amul. Boo dikkee di indi lekk, da ngay ne diw laay laaj, jox ko ci poste bi, ñu jox la ko. Waaye seen mbokk duñu la gis mukk. Dañ la daal di gël def la mandat dépôt, yóbbu la. Ñu bëri seen góom yi, seen blessé yi ci biir kaso bi lañ la wéree. Seen mbokk musta xam ne dañ leen a blessé, te bañ leen di jàpp lu nekk wan lañ leen ko. Dañ leen dóor ba xaw leen a rey. Ñi mënuñoo toog, ñi ñu damm seen loxo, ñi ñu damm seen tànk, ñi ñu yàqaleen ba boo leen gisee da ngay tiit. Mais loo tax boo gisee Guy Marius Sagna doon wax naan ñi ñu def garde à vue kenn amul droit dóor leen. Dóoree dafa jéggi woon dayo. Dañ leen dóor ba kenn seeni mbokk ñi mu leen a gis. Billaahi, Macky Sall ñi mu jàppoon ci mars 2021, ñi mu wuloon woon a bàyyi ñu dellu seeni mbokk, ndax bu leen bàyyi woon ñu dellu seeni mbokk rek, dëkk bi mën naa tàkk. Te juge yi ak gendarme ak police xam nañ liñ def. Ñoom itam xamoon nañ ne bàyyi leen ñu génnaat ci askan wi arrangé wu leen. Moo tax ñu ne lañ leen def mandat dépôt, dóor leen mandat dépôt ba seen i góom wér, ñu dóor leen mandat dépôt ba seen yaram fa góom yi wér. Noonu lañ leen def, mais ñi mu ñu loon ñàkk def mandat dépôt. Te loolu juge yi ñëpp xam nañ ko. Juge dana jàkkaarloo nit ñu toj bopp bi. Ku ñu wax Moodu ñu wax Pro Sonko. Ñu ko dóor ba kanam gi yàqu. Bi ñu ko def Pikine ba Kër Massar. Ñoo gën a bon nag. Ñi gën a bon ci ki nga xam ne ñi mooy fii ci gendarmerie bi fi gën a def lu bon mooy gendarmerie bu Kër Massar. Kooku lim def ay doomu aadama nit du ko nettali. Mooy mbokk major Kandji, moom la xam major Kandji. Moo nekk Kër Massar. Li mu def ci ay doomu aadama fooy ci mars 2021, li mu def ci ay doomu aadama moom xam na ko. Te moo boo gisee may wax naan am nañ 10 personnes yoo xam ne nii xam nañ li ñu def ci ay crime, ay sale boulot. Bés bu ñu ubbee dossier bi dina leer. Seen caaxaan yi ñu doon wax ne nañ def amnistie, lii lañ dama ñoom dañu bëgg ñu far ko mu jeex takk, rey ay doomi jàmbur, blessé ay nit, tëj ay nit, xëy na effacé na lépp.
10 personnes yooyu ngay wax à chaque fois danoo nekk Ay ministre wala ay.
ay officier lañ. Ay officier lañ.
Ci gendarmerie ak ci police.
Ay kilifa ci côté bépp, ci côté bépp. Ma mën naa leen diw ak diw ak diw. Bés bu ñuy ubbee enquête bi, ne dañuy ubbi enquête bi pour maanaam ñi nga xam ne ñoo defoon maanaam sale boulot yi diggante mars 2021 ba tey, dana bëri ñoo xam ne nii danañ xam ne ñun li ñu doon def xam nañ ko, ñu ko seqaloon xam nañ ko, ndax ñun ay sénégalais lañ, duñ ay malien, duñ ay burkinabé, te am nañ ay xel. Te ñi ñu doon jàkkaarloon doon na nun nit ñoo xam ne nii ñooñu ñëpp kuñ ci jàpp tey dañ laa war a futti. Boo dee ministre dañ la war a wàcce, boo dee directeur dañ la wàcce, te bu ñu la wàccee dañ la war a teg vidéo wan la ne la lii yaa ko def. Armes yi fi mu jógee xam nañ ko, ñi ko joxe xam nañ ko, ñi ko yoroon xam nañ ko, ñi yoroon commanditaires yi xam nañ leen. Te ñoo ñëpp ay nit lañ rey. Macky Sall ñu tëj ko ci kaso moo gën a sedd ci moom. Nañ ko bàyyi Maroc gee mu toog. Bu xëyee jàkkaarloog Marème Faye Sall, moom président Macky Sall, bu xëyee na jàkkaarloog Marème Faye Sall, jàkkaarloog Amadou Sall, xam ne rey na doomi jàmbur. Te mu ngi jàkkaarloog Ibrahima Sall doomam, mu ngi jàkkaarloog Amadou Sall doomam, toog ak Marème Faye Sall, te booba doomi jàmbur suul nañ leen. Te booba suul nañ ay doomi jàmbur, dóor nañ ay doomi ay bal, te moo joxe ndigal li, moo jënd arme bi. Loolu rek, loolu gor su ko mën a dund, di dund di jàkkaarloog sénégalais yi, billaahi wallaahi taala, bu ñu la gor la dañ la ko ji. Te nag mënu laa jig kenn nit képp ku ko rey sa bopp dootu nekk. Waxuma la nga rey lu ma 80 personnes, jënd arme jox say police ak sa gendarmerie, jox sa général ak Antoine Félix Diome. Biis Yaraax bii duñ ko leeral mukk.
Lu tax loolu?
Biis Yaraax bi duñ ko wax mukk leen, nañ ko wax, nañ ko leeral, nañ leeral biis Yaraax bi. Biis Yaraax bi rek soo ko leeraloon, lépp leer. Waa jo taxaw naan samay doom lañ rey, waxu dëgg.
Mais waa ji génnoon wax ni.
Waxu dëgg.
Xale bi jigéen bi doomam la.
Waxu dëgg. Te gis nga complot bi. Dafa mujj am ay marionnette, ay nit ñu tekku dara, alal jaral leen ñu koy taxaw di wax lu dëgg. Rey nañ sama doom, lakk nañ sama doom. Man ngaa gis bis bu tàkk, bisu Yaraax bu tàkk. Ku ma génneel ambulance bi, sapeur pompier bi ñuy génnee nit ñi dee. Gis ngeen ko benn ku ko gis vidéo bi?
Déedéet, foofu
Ku gis benn vidéo bi bis bi tàkkee, Xam nga Sénégal ñëpp yor téléphone. Bis buy tàkk, ñuy jàpp sapeur pompier taxaw, ambulance taxaw, ñuy génne ay nit ñu dee, di génne nit ñu lakk, ñëpp danañ ko gis. Du ñàkk benn téléphone bu ko photo wala ñaari téléphone yi ko filmé. Te ba tey gisuma ko ne ma néew yaa ngi nii ñuy génne ci biis Yaraax bi. Gisuma ko ne ma xale bi lakk mi ngi nii. Dañoo xëy rek annoncé mu dal di xëy na cëpp na lay, moom Antoine Félix Diome cëpp na lay dikk taxaw naan ak terroriste, ak terroriste la. Dañoo taal bis bi, ay nit dee nañ ci. Te loolu moom waru ko na wax, loolu enquête moo ko waroon a génne, am ay preuve. Moom ministre de l'Intérieur door caar prononcé wu. Mais dafa nekk même pas 5 minutes, 15 minutes, mu ne cëpp na lay. Lu ñu programmé woon la. Ca suba sax dañuy wax ne taal nañ fi ay bis Thiès. Ñoom ñoo doon def seen i sale boulot pour bëgg justifier seen rey gi ñu rey. Bëgg justifier ci liñ jàpp Ousmane Sonko. Moo taxoon ñu naan day taal nañ bis bi wax bi, rey nañ fa nit, lakk nañ fa nit. Te benn médecin bu taxaw fii daal di ne bis bii bi ñu ko indee heure tel lañu indil, lañ ma indil malade yii. Dañoo lakk ba jeex. Amul. Ab bis lu mat 70 personnes mënut a lakk, nit ñi daw di génn di yuuxu, ñi génn ci ay néew, ambulance war a taxaw, sapeur pompier war a taxaw. Te loolu kenn wóonu ma vidéo bi. Man maa ngi woon ci prison bi, ma bañ gars yi teg seen scénario boobu. Laa nit ñi dañuy tappale.
Ñu tappale.
Ñu jàpp ci ko ñu wax Njaay Ja, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom jàppale ko ak jéego. Ak Abdou Aziz Dabakh. Koro bi ngeen jàppee ne leen yéen a taal bés bi. Dama toog ba si yàgg ma ne état jarul lii. Antoine Félix Diome ak Macky Sall li ñu def ci réew mi. Wallaahi la azim, bu ñu dundee ba faatu te gisuñu lu bon, ma xam ne def lu bon ayut. Gis nga Mamour Diallo, maa xam Mamour Diallo mi nga xam ne moo nekkoon ci gannaaw Adji Sarr. Sall bu mu def ko, mu ngi ne cell ba léegi waxut. Mais gis nga Sénégal gi li fi xew. Bu doon yeneen réew, ñu mboolem ñi ci nekk dañ leen di pendre. Bu doon yeneen dëkk, mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gouvernement bi, nekk bokkoon ci sale boulot yi ñu def ak complot yi, xam nga lu ñu leen def? Dañ leen di takk ñoom ñëpp, tegal leen vidéo ba Sénégal ba àddina bépp gis ko, ñu fiché leen ñoom ñëpp. Benn benn la leen di rey, ndax 80 personnes la ñu rey. Te am na ci ay juges yu leen ci jàppale, ay procureurs yu leen jàppale ci lii ñu doon def, ndax procureur yi nga xam ne xam nañu ne dossier bii du jur jàmm, xamoon nañ ko. Maa xam Diallo bi muy jël dossier Adji Sarr, xamoon na ne dossier bi fii la jëm. Mamadou Seck xamoon na ne dossier bi lépp luñ ci def, xam nañ ne dossier bi ay tappale te dara nekku ci dëgg. Politique dong lañ. Te ñoom nee naa leen fii laa doon wax, nee naa leen réew mi ñu nekk nii, réew Afrique yëpp li ko taal, magistrat yi ak procureur yi ñoo ko taal. Xam nga lu tax? Doomu aadama boo ko jaayee doole, xar sax mu sax boo ko dàqee bu sësee day dal ci sa kaw. Mais ñoom dañuy foncer toujours ak seen pouvoir yi ñu leen jox. Yow ay procureur, yow ay magistrat, yow ay juge, nga toog ñu jox la dossier boo xam ne leer na la ki la ko jox, jox na ko sa morom mu bañ. Ki la jox dossier bi jox na ko sa morom, sa morom bañ. Mu jox ko say jox ko say moromi morom ñu bañ. Nga jël dossier bi, mu leer na la dossier bi li ñu la defal ma ko ci. Éliminer benn candidat jar na rey ay nit. Empêcher Ousmane Sonko ne ko 2024 doo bokk ci élection yi, jar na jël ab dossier, ñu xëy di manifester, tëj Dakar gépp, oto du daw. Bu ñu xëyee dañ ñaan oto yi duñ daw. Bu ñu xëyee dañ ñaan moto yi, moto deux roues du daw. Loolu ñaata milliards la? Ak ñi nga xam ne ni bala ñoo añ seen jëkkër daw cag-cag dem jox leen ñu lekk, nga ne leen 24 heures yi oto du daw. Te dossier bi nga yëkkati, xam nga ne dossier bi c'est politique. Mu leer na ne dossier bi su jógee, bu ñu jógee Ousmane Sonko jógee këram war a dem tribunal, ay bakkan mën na cee rot. Mais doo ko faale. Yow daal li nga bëgg dinaa ko def rek, insha Allahu taala. Léegi am dossier yoo xam ne encore mu leer na yow dossier bii su Ousmane Sonko jógee tey nit ñi dinañ dee. Nga ne loolu sama fou, defal leen ma li ma bëgg. Dossier Adji Sarr bi tegal leen ma ko. Gis nga moo tax réew mi ba ma leen waxee ne leen inna kayda kunna azimun. Yàlla suñu borom daf ne pexem jigéen lu màgg la. Daal ne inna kayda shaytaana kaana da'ifan. Pexem seytaane lu lompoñ la. Mais ba mu dikkee ci jigéen daf ne inna kayda kunna azimun. Pexem jigéen dafa rëy, dafa màgg. Ba dossier bi jógee laa ne ko Macky Sall arrête. Dossier Adji Sarr bi jigéen mooy taal bëkk. Jigéen mën naa taalam réew. Mais booba dafa ànd ak ay kayma. Nit ñu bon yoo xam ne nii nit ku dee ak ku dund la ñemale. Mu mel ni ay ñoom Mamour Diallo, mbooleem journaliste ya ca bokkoon, nga xam ne ñoo jël dossier bi, leer la leer dara du ci dëgg. Toog jàkkaarloog nit nga xam ne boo dundee 100 at da nga faatu. Boo dundee 80 at da nga tëdd de 80 ans da nga dem ba mujj bu la weñ dalee doo ko mën a laal. Boo guddee fan dund 90 ans, 100 ans, boo tëddee da nga dem ba jamono ji bu ñu la joxee kaasu ndox doo ko mën a naan. Te fekk na boobu rey nga ay nit yu bari. Bu ñu la joxee yàpp doo ko lekk. Nga xëy mu leer na yaa ngi wuy ji sa borom yomal xiyam, te ñi nga rey ñi nga lay xaar.
Ñi nga rey, nga xam ne say responsable moo leen rey, ña ngay xaar. Moo tax ma ne leen Macky Sall, même buñ ko tëjut, buñ ko jàpput, may leen ko mu dem. Imam Aliou Ndao, Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Ak yeneen ak yeneen. Réew mi li fi yàqu, li fi Macky Sall yàq. Billaahi alladi laa ilaha illa huwa, képp te man li ma ci gën a métti, ay kilifa diine di ay mag yoo xam ne ni taxaw nañ, xam nañ ne lii dara du ci dëgg. Ñëpp ne pat, ñii ne cell, waxuñu. Suñ waxee ñu ne ñun politique suñu yoon nekku ci. Politique boo xam ne mi ngi rey ay nit, képp kilifa diine gu ci waxut am nga ci responsabilité. Ndax Yàlla dafa ne leen ay sàmm ngeen, kullukum ci yéen ñëpp ci àddina raayin, ab sàmm nga, wa kullukum ci yéen itam mas'ulin, danañ ko laaj an raa'iyatihi, la ma ko sàmmaloon. Kilifa diine gu toog ci dëkk, ñiy def ay teg ay dëkk bi tàkk guddeeg bëccëg, nit ñi dee, nga ne man sama yoon nekku ci. Teg wallaahi ku ci sa doom faatoon nga wax, bayuma kenn. Ku ci sa doom, kuñ ci rayoon sa doom, nga xam ne te Yàlla dogal na li ñu leen wattaqoo fitnatan laa tusiibanna alladina salamu minkum xaasatan, moytu leen fitna. Fitna su ñëwee ci ñëpp lay dem. Ku ci ayu demoon ba rey sa faatu fa sa doom, da nga wax. Te pourtant sa doom jooju ak doomi ki ñu rey benn lañ, ndax Yàlla dem ne in akramakum indallahi atqakum, ki gën ci yéen mooy gën a ragal Yàlla. Sa doom sax mën naa bañ a gën doomi jaamu ji ñu rey. Ñëpp ne cell, réew mi takk, rey fi ay bakkan, ñu ne bàyyi nañ lépp mu sedd léegi, d'accord. Mais bu ñu bàyyi lépp mu sedd, nañ fexe ba lii laay war a sóori, kenn ku ne akam ñu delloo ko ko. Nañ bàyyi caaxaan. Am réew duñ ko caaxaane. Am réew duñ ko caaxaane.
Exactement.
Di wax naan président Macky Sall, président Ousmane Sonko, yow li la war def nga ko, jaay nañ la doole. Président Bassirou Diomaye Faye, li la war def, jaay nañ la doole, tëj nañ la, Yàlla doole la, jot nga ci réew mi. Waaye nag li nga xam ne mooy àq nit ñi, def ko na ko Seydina Mohamed yoroon defoon, na ko Abu Omar ibn Abdul Aziz defoon. Kenn ku ne na ko delloo àqam, ndax yaay responsable bi. Yow président Bassirou Diomaye Faye, tey yow yaay responsable bi, ndax li ñi nga xam ne nii ay victime lañ, ñàkk seen bakkan, ñii ñu yàq seen àddina, ñooño responsable bi tey dafa delloo ci sa loxo, yow président Bassirou Diomaye Faye. Kon nag delloo àq nit war a la ci bépp koo xam ne dañ ne la yow yaay président wala yow yaay buur. Delloo nit ñi seen àq, kenn ku ne lam àqam nga delloo ko ko, war a gor la ci yow tey. Boo ko defee war na la, boo ko deful war na la. Maa ngi lay ñaanal nag nga yeggale jàmm, yeggale jàmm. Yàlla suñu borom jàppale leen ba yaakaar bi ñu am ci yéen, suñu borom may leen ci. Waaye ñii daal, loo leen toppee àddina bépp, opinion nationale, internationale, loolu demande sociale la.
Alors dañuy des ci point boobu ba tey ak kàddu yi nga xam ni moom njiital Pastef yëkkati woon na ko keroog bu muy.